Illa la la ilaha illa la.
La ilaha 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 illa la la ilaha illa.
Tant bi def leen loxo la ilaha illa la la ilaha illa la.
La ilaha illa la la ilaha illa.
Njaal Makka la ilaha illa la la ilaha illa la.
La ilaha illa la la ilaha illa.
Njaal Makka la ilaha illa la la ilaha illa la.
La ilaha illa la la ilaha illa.
Yonent def leen loxo la ilaha illa la la ilaha illa la.
La ilaha illa la la ilaha illa.
Njaal Makka la ilaha mulki ma tamanna rabbi la ilaha illa la.
La ilaha
Ilin mulki ma tamanna rabbi
la ilaha illa.
Njaal Makka la ilaha mulki ma tamanna rabbi la ilaha illa.
La ilaha mulki ma La ilaha illa la.
Ya Rabbi, la ilaha illa la.
La ilaha illa la, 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 la ilaha illa la.
محمدا خير البرية أتى، دينك قد دعا له كل فتى. Sëriñ Babacar Sy nee na: محمدا خير البرية أتى. دينك قد دعا له كل فتى، قدمه جميع الأنبياء والرسل في رضاك الأتقياء. درج ما درج من طباق. له ويعرج إلى الآفاق. أراه رب العرش ما يرضاه، كذا من الأنوار ما يخشاه. ربي رسولك النبي الأمي، صل عليه الشافع المردي. Ne tappal nañ ko garaatu hudan bashiran wa mubassirun nazir wa tahirun mutahharun badrun munir. Yaasinu ta asirun wa axibu. Wa muqtafin munjin wa najmu saahibu.
أجب لنا بجاه بابك العظيم عين النعيم وصراط المستقيم. لطيف يا مخسي فأتمم غردا لنا كذا المراد قيس أردا. على المقفي سيد السادات صل وسلم واسع العباد. ظمآن ماء الوصل يا رب الفلق فنجيه مولاي من شر القلق. يدعوك من يرتب الحروف من صلاة فاتح دعاء من معتمدا بعونك الكريم وتم حظه بذا المنسوم. صل على سيد المخراج، سلم على سلسل والمنخاج وآله وصحبه منتقبين الراكعين ساجدين المهتدين.
وآله وصحبه
منتقبين الراكعين ساجدين المهتدين. صلاة الفاتح. آمين يا رب العالمين.
محمدنا المختار في القدم.
سيدي يا من أتى ما قلاس الفائق دررا قد زينت سيرتي من خيرة النظم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Yonent bi. سيدي أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Yonent bi. سيدي حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي زيد من نعم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا
الحاج مالك.
عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي وسيء الجلب قد جئنا وليس لنا من التسوق بد واسع الكرم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا
يا مالكنا.
عنا محمدنا المختار في القدم.
سيدي وذاكم جمرة في القلب محرقة لكن لا تقنطوا تطفي من القدم.
سيدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Waaw. سيدي فأعطينا في اللقاء ما أتيد منك من الغفران والإقضاء عن جرمي.
وصليا يا إلهي واجزيا
Maami Sëriñ Abdu ne
أن محمدنا المختار في القدم.
Yonent bi azka salaatin wa a'laaha wa afwaquha ala al-mutayyib fi xaaliqi muqtazami.
من كل وصف حميد على
Wallaay.
رجاء البرايا يوم
Seydi El Hadji Malick ne azka salaatin wa taslimin zara'i taran ala al-habibi safi tahir al-mi'ami.
من كل وصف حميد على
Lisan Wallaay.
رجاء البرايا يوم
Ku sopp Yonent defal ni ma xanna qibun ila luqya alqabibi wa ma yaqu ala siratil mahbubi wal qadami.
من كل وصف حميد على أفعال
Wasin Mustafa.
رجاء البرايا يوم مسدها.
Mawdane wal Ali wa sahbi ashabil huda al ulama qubur asrarihi lil ummati.
من كل وصف حميد على
Wasin Billahi.
رجاء البرايا يوم مسدها.
Ma mawdane rabbi bihi wa bihim abqi suluka ila tariqati الرشد والخيرات والعزام.
من كل وصف
Ana soppey Seyduna Muhammad.
على أفعال
Wallaay.
رجاء البرايا يوم مسدها.
Yonent bi wasbub alayna buxuur alxayri walkaramil amimi si atana ya malja asaimi.
من كل وصف حميد على أفعال
Wasfin Lisaan.
رجاء البرايا يوم مسدها.
Yonent bi walaysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabbati wa ta'zimi wa salami.
من كل وصف حميد على أفعال
Maami Abdou Diop di leen raja
البرايا يوم مسدها.
Mustafa kama wahab talana tartiba siratihi fahab lana iqtida ya hadiya tahimi.
وصلي
Salliyan waaw waaw.
وجزيا أبدا أن محمدنا المختار
Idigale Ku sopp Seyduna Muhammad loxo kama wahab talana tartiba siiratihi fahab lana liqtidaa ya hadiya tahimi.
وسليا يا إله وجزيا
Waaw waaw. Aynu Maadu TV.
أنا محمدنا المختار.
Hamada Abdou Diop la ni wayal yonent bi kama wahab talana tartiba siiratihi fahab lana liqtidaa ya hadiya tahimi.
وسليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدنا المختار.
Ay waay. Waaw waaw. Ay dëggale. Soxna Nogay la ni wayal yonent bi kama wahab talana tartiba siiratihi fahab lana liqtidaa ya hadiya tahimi.
وسليا يا إله وجزيا أبدا أنا محمدنا المختار في الخدم.
Waaw. Waaw waaw. Ay dëggali. واسبق علينا بقور الخير والكرم الأميم أتنا يا ملجأ زئيم.
على نبي وعليه
Ana soppe yonent bi.
سلام ربنا دائما.
Mamadou raw na gaañi asbil alayya ridaa sidri yas muluni wa walidayya wa ashyaqi ma alqasami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Def leen nii ci Yonent asbil alayya ridaa sidri yas muluni wa walidayya wa ashyaqi alqasami.
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما.
Borom gaaya raw na gaaña narjoka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan xayra musijatin lada.
على نبي وعليه سلام ربنا دائما.
Sata Njaay samaam nee na wa bi'tu ya rabbana bay alfuduli fakun mujizahu rabbana bil judi wal karami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Abdou Diop samaam nee na wa bi'tu ya rabbana bay alfuduli fakun mujizahu rabbana bil judi wal karami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Sata Njaay samaam nee na narjoka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan xayra musijatin lada salami.
على نبي وعليه سلام ربنا دائما.
Abdou Diop samaam nee na wa bi'tu ya rabbana bay alfuduli fakun mujizahu rabbana bil judi wal karami.
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما.
Dégg.
Leen nii ci Yonen. Yaa rabbi salli alal mahmudi sayyidina waqbal shafaatahu fiina wala
على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه.
Maam Maodo Si amoo moroom. Abdou Diop dafa dànkaafu ñëpp, kenn ku nekk mu wala téléphone wax la lim la wax. Maam Maodo Si amoo moroom. Maodo jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasulullaay lu ñëpp yéem, tanti tàggam yi jël nga ko taaba yonen ba tàmbalee nekk di leer ci nga tàmbali xilaasu zabi gindale fu leer gi jaar wax nga nu ko. Mu topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy nekk leer. Maodo topp Seydina Muhammad ba mu nekk yonent. Maodo topp Seydina Muhammad ba mu nekk nit. Maodo topp Seydina Muhammad ba mu nekk yonent. Maodo topp Seydina Muhammad ba mu xaree gàddaay tasaare lislaam. Maodo topp Seydina Muhammad ba ñu jóor ko ci bàmmeel. Sang ba mooy Seydina Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ki ñu ubbee léegi ne ko huwal alamul faqiihu nasiixu ilmin. Yow baa yaay xalifatu cheikhina ndax jëlit tiijaani, waaye def leen nii ñu màggal ko. Mu bàyyi ñëw borom bone kaare bi. Nee naa leen tey jii xasiday Maam Maodo Serigne Babacar Sy dina saf sapp si tànt bii tey jii, ndax Abdou daa sañ sa génn ne wayal leen ma Serigne Babacar Sy. Jigéen ñi sañ sa jàppale ko ne wayal leen ñu Serigne Babacar Sy. Kon dina fi saf sàpp tey jii, waaye def leen nii ñu màggal. Waaye balaa ñoo woy ñooñu, Abdou Hadj Lamine, buñ fi masaana ñëw fii daanañu ubbee benn way naan saqalay nekk fariqay nekk kaw nay ne ki di seen sang moo di Lamin mi ñu wóolu. Ana soppe yonent bi ku def ni Yàlla fa dem. Ay waay saqalay nekk fariqay nekk kaw nay ne ki di seen sang moo di Lamin mi ñu wóolu.
Man yéemu naa bi la Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu
Wallaay. Wallaay mbokki njóobeen jaaraama ñoo bëgg yonent, ñoo gëm diine, gëm Lamin mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu
Wallaay. Billaay mbokki njóobeen jaaraama yéen a bëgg yonent, yéen a gëm diine, gëm Lamin mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu.
Billaay. Nabi toj na Makka leeralu dunya tëdd Medina ci junjung yooyu ca Makka la mel lanu wóolu.
Man yéemu naa bi la Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu.
Taba. Billaay toj na Makka leeralu dunya tëdd Medina ci junjung yooyu ca Makka la mel lanu wóolu.
Man yéemu naa bi la mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu.
Wallaay mbokki njaayeen jaaraama yéen a bëgg yonent, yéen a gëm diine, gëm Lamin mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la
Wallaay.
Wallaay.
Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu wóolu.
Ay waay soxna Noogay jaaraama yaa bëgg Yonnen, yaa gëm diine gëm Lamin mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la Yonnen.
Wallaay.
Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu wóolu.
Ay waay aji sata Njaay jaaraama yaa bëgg Yonnen, yaa gëm diine gëm Lamin mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la Yonnen.
Ku def ni Yàlla fa dem.
Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu wóolu.
Lamin du daanu ko ànd ak moom yow doo daanu. Jikko Yonnen moo di Qur'aan mi nu wóolu.
Man yéemu naa bi la Yonnen.
Ab dongo.
Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu wóolu.
Ay waay Abdou Diop yow jaaraama yaa bëgg Yonnen, yaa gëm diine gëm Lamin mi ñu wóolu.
Man yéemu naa bi la Yonnen.
Wallaay.
Mbër mi dul daanu mooy Lamin mi ñu wóolu.
Lamin du daanu.
Lamin du daanu.
Ndeke Lamin du daanu.
Lamin du daanu.
Ko ànd ak moom yow doo daanu. Jikko Yonnen moo di Qur'aan mi ñu wóolu.
Lamin du daanu.
Lamin du daanu.
Lamin du daanu.
Lamin du daanu.
Ku ànd ak moom yow doo daanu.
Billaay.
Jikko Yonnen moo di Qur'aan mi ñu wóolu.
Ñaan ngay rabbana atina fi dunya faju aajo fil aaxirati fajal ñu ba ñu wóolu.
Atina fi dunya faj aajo.
Wallaay.
Fil aaxirati fajal ñu ba ñu wóolu.
Billaay rabbana atina fi dunya faju aajo fil aaxirati nangul ñu sunu koor yee.
Atina fi dunya faj aajo.
Amiin.
Fil aaxirati fajal ñu sunu jaamu.
Te bu leen sukkandikoo yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen.
Cey.
Te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen. Te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Góor ga ne wastadaxus nul wara ya rabbi faw xalbara yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya.
Sabab lu leen. Te bu leen sukkandikoo
yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Góor ga ne haza zamanu ka amrin mubhamin alanan xoola xalaam ñoo yemoo ci mbir yi ak dogal ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Góor ga ne nusallimul amra lil mawla al karimi naam loola njariñ lu dul moom mooy coono ak fitna ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
moo gën
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Nusallimul amra lil mawla al karimi naam loola njariñ lu dul moom mooy coono ak fitna ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
yëngu ya.
Zaru sikayata ya Zarru sika yata ya qawmin bila amalin, te boog ñu def suñuy ñaan ci mbir yu muy sabab ya.
Sababu lu leen.
Ana soppe Serigne Babacar Sy.
Leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko.
Gëgëne fa inna rahmata rabbi xinana lubuwa nu wan baram lu la ko xemeem ya ay sakku ya.
Sababu lu leen.
Waaw.
Te bu leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko.
Gërgëne inna du'a asilaaxul mumini na ajal, bu leen ko xeeb te di soo guddi ya ak bëccëg ya.
Sababu lu leen. Te bu leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko.
Gërgëne tasaamaxo bi xuquuqin xawmi waa fiiratin, di def di tiit dafa gën ci jëf yi ay rëccu ya.
Sababu lu leen. Te bu leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko.
Gërgëne fa inna ab haakum xayrun min aswadikum, ñul ñul yi moom bu dañul Yàlla di xam solo ya.
Sababu lu leen. Te bu leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko.
Wante nag laa taxfaloo ayyuhal ixwaanu an xirafin, junni métier dafa doy ci baay sunu dana ya.
Sababu lu leen.
Tey.
Te bu leen sukkandiko. Yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiko. Yëngu ya.
Man kaana daa xirfatin.
Abadan.
Man kaana daa xirfatin.
Abadan.
Man kaana daa xirfatin falyuxyiqa abadan, moo gën sàggan dem di tuumal Yàlla ak dëkk ya tarku tasha bu bi xul min suima adabin. Sababu lu leen te bu leen sukkandiko yëngu ya inna raja ala fi waadin kaza tama on del tegtalo dara dara yaakaar da jug alal ya sallo ila hiya afwan summa afiyatan, mooy wax ju wóor wax yoon nan ki sangu sang ya humal xami mani fi dunya wa axiratin, biiru mbaamu njaa àll mooy ko mu fitu xala ya yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jaam yaay jàpp ndal jëfe yaa tub naa ilay ka ilahi nadimi nabi ma jëfe fu na ko te mu may bànneex ya ak digal yaay wa an tozo raqmatin wa rafatin karaman, say yërmande jiitu say mer yelambo bëggal ya bi jaayi xëy ril waral muqtaari min muderin mooy kerkeraan jëm si yow si nit ñi ak jinne ya ajil iqa sataman yaskuna dur roxuma ñooy jël si bët ak ci xol ngay seede seen melo yaa wal marxamaana naana naana na wal marxamaana.
Ilahi
Def leen ni ci xalifa wal marxamaana Habana Abdou Diop Mbay sa maam la wal malhamana nana nana na wal malhamana.
Ilahi. Ilahi rahmatan lahu.
Wal malhamana. Ilahi rahmatani lahu. Si daayira yu jëkk yi lañ ko daan way. Abdou Diop mii di jaayu moo sababoon amal gaag tëbb ya fastayu ya.
Wa tabi'u lana fi di wa daratiha. Géejug ramam nga mooy laabal biir ya ak biti ya.
Serigne Babacar Sy nee na bi xurmati Cheikh al Xutbi al Aarifina ma an seexay sëtam te may donoom est-ce que borom kawe ya.
Xalifa ne Cheikh Cheikh Abil Abbas maljaina kuy wéeru day seeti gannaaw borom da.
Seyxi siyaaxi Abil
Abbas Maljayna.
Seyxi siyaaxi Abil
Abbas Maljayna.
Seyxi siyuuxi Abil
Abbas Maljayna.
Seyxi siyaaxi Abil Abbas mal jayna kuy wéru day seeti gannaaw borom dayo ya.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Tijaan Bamba Yàlla.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo ya.
Kuy wéru day seeti gannaaw borom waajaangi wéru day seeti gannaaw borom dayo ya.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Ah.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Gërgëne wa asa yasxabu bil jaddi nabi sarafan àndaale kuy géeju baawaan penku ay sawiya.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Ah.
Waaja kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Gërgëne rabbi bi as maikal xusna tawassuluna ak barke ta neeba ak barke sëtam sëriñ.
Ñun de Kuy wéeru day seeti gannaaw
Bu leen di fàtte ñaan.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Kon nag salla ala afdalil akwaani ay may buur Yàlla mooy bind jaam tey def ci moom gëneel ya.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Ah.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Kon aminu summa alal ali wal asxaabi qaatibatan mooy jant njolloor ñu di bidiw keroog jubal ya.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Ah.
Kuy wéeru day seeti gannaaw borom.
Balaa ñoo jàll bu damay wey nag Serigne Babacar benn air, xam nga lu tax tey la 25 mars. Leen ayibal bu leen ko faale ne leen miig ndax dafay wutu tur.
Ni leen xamante ni miig yéen ñëpp déglu ma tuut bi o alimakum ma huwa ahsanu dur.
Yow rek yaa woote fii ba ñëpp jóg si fi yow ak seeni koom ya fa ñoom te sàkk woo ku la ger.
Ba jawoo nga neel tasloo yaakaaru kenn ku la gëm si Maalik ku la roy roy na ashaabu rasul ci lu wér.
Sëriñ Modou Gueye ne ko tabaaraka rabbul arshi. E waa Mbour def leen nii si Sëriñ Modou Gueye. Tabaaraka rabbul arshi an si fi haaliki laqad qaaba najmul xayri bal samsu saaliki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne kii may way mooy xalifatul xutbi awliya imaamina Abu Bakrin man kaana yaxmi li naasiki.
Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne kii may way huwal juudu juudan fil makaarimil muqtada imaamu letri saliki na li maliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne kii may way huwal alimul adlu lazi taarifuunahu Abu Bakrin axlil mada wal madariki. Serigne Modou Gueye ne ba mu demee ñëpp jooy na ko. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Tidiane jooy na Serigne Babacar.
Dëgg la.
Xaadir jooy na Serigne Babacar. Murit jooy na Serigne Babacar. Laayeen jooy nañ Serigne Babacar. Hadis jooy na ko, alxuraan jooy na ko. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne mboolem xeetu fànni xam-xam yépp jooy nañ Serigne Babacar. Bakkaa diinu wal islaamu wa turxu kulliha bi yawmil madaami jamiil manasiki kazaaka fununul ilmi jumlataha bakkat xadis alqur'ani li rabbil maliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye xadis alqur'ani li rabbil mamaliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Seydi Jamila nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Serigne Mansour borom daara yaa nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Cheikh Tidiane Sy Maktoum a nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye def leen nii Al Amina nge ci moom lay ngoy. Pape Malick a nge, Sidi Ahmad a nge, Serigne Mbaye Sy Mansour a nge ci ñoom lay ngoy. Bu duru ka haasi barakallahu jumlatan di xalfu wal xalfu yaa saaki borom bone kaare bi. Ah, bu ko defee sëriñ bi mooy waaj a ñëw ba pare.
16 heures jot na.
16 heures jot na, waaye 16 heures ñu ngi soog a tàmbali.
Ñu kiyee ba 10.
Leen ayibal bu leen ko faale, ne leen miig ndax dafay wutu tur.
Ni leen xamante ni miig yéen ñëpp déglu ma tuut bi o alimakum ma wa ahsana dur.
Yow rek yaa woote fii ba ñëpp joof si fi yow ak seeni koom ya fa ñoom te sàkk woo ku la ger.
Ba jawoo nga neel tasloo yaakaaru kenn ku la gëm si Malik ku la roy roy na ashaabu rasul ci lu wér.
Sëriñ Modou Gueye ne ka tabaaraka rabbul arshi. E waa Mbour def leen ni si Sëriñ Modou Gueye. Tabaaraka rabbul arshi an si fi haaliki laqad qaaba najmul xayri bal samsu saaliki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne kii may way mooy xalifatul xutbi awliya imaamina Abu Bakrin man kaana yaxmi li naasiki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne kii may way huwal juudu juudan fil makaarimil muqtada imaamu letri saliki na li maliki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne kii may way huwal alimul adlu lazi taarifuunahu Abu Bakrin axlil mada wal madariki. Sëriñ Modou Gueye ne ba mu demee ñëpp jooy na ko. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne Tidiane jooy na Sëriñ Babacar.
Dëgg la.
Xaadir jooy na Sëriñ Babacar. Murit jooy na Sëriñ Babacar. Laayeen jooy nañ Sëriñ Babacar. Hadis jooy na ko, alxuraan jooy na ko. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne mboolem xeetu fànni xam-xam yépp jooy nañ Sëriñ Babacar. Bakkaa diinu wal islaamu wa turxu kulliha bi yawmil madaami jamiil manasiki kazaaka fununul ilmi jumlataha bakkat xadis alqur'ani li rabbil maliki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye xadis alqur'ani li rabbil mamaliki. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Seydi Jamila nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Sëriñ Mansour borom daara yaa nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Cheikh Tidiane Sy Maktoum a nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Sëriñ Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye def leen nii Al Amina nge ci moom lay ngoy. Pape Malick a nge, Sidi Ahmad a nge, Serigne Mbaye Sy Mansour a nge ci ñoom lay ngoy. Bu duru ka haasi Laahu jumlatan di xalfu wal xalfu yaa saaki borom bone kaare bi. Ah, bu ko defee sëriñ bi mooy waaj a ñëw ba pare.
16 heures jot na.
16 heures jot na, waaye 16 heures Ñu ngi soog a tàmbali.
Xam naa. Ñu kiyee ba 10.
Xalifa, way naa la, kañ naa la, ñaan naa la nga may ma, ndax yow mi faj aajoti sola borom mi tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Mooy maami Abdou Diop.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Ay nu maadi leeram ga jolli na baraxan seen ko muy mel waa Makka jox seenay borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Mooy maami Maodo.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Def leen ni bëgg leen mbay, gëm leen mbay, yaakaar leen mbay, jox leen ko seen xol yi, kenn du Babacar Sy borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Mami Aja Awa.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Aji Awa Jóob, bëgg leen mbay, gëm leen mbay, yaakaar leen mbay, jox leen ko seen xol yi, kenn du Xalifa Mbay borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Aha.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Babacar Si, alim yëpp daje nañu nan la yaay waaja ku la ñaawal day xala ñaaw, xalifa yaa fi raw borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Aha.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Mbokki sali yéen lu mbooloo bari bari, boo nee xalifa xel yépp dem Tiwaawan, lii la Yàlla may borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Borom bone kaare bi du ko jàngal, du ko sengal.
Naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Mbokki sali yéen waawaalo ñëw nañu, Ganjol ñëw na, Jalaba Njambur ñëw, Abdou Diop yaay sëtu Maam Mbay borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Mami Ndey Ami.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Ami Sata Njaay, waawaalo ñëw nañu, Ganjol ñëw na, Jala Njambur ñëw, Abdou Diop moo bëgg Maam Mbay borom min tibi maxna.
Xalifa yonen gërëm naa la.
Aha.
Sant yonen gërëm naa la, sa baay Maalik gërëm naa la, borom mi tibi maxna.
Mbubu moome yoon nan solal Cheikh Cheikh jox Malik dem bay noo Xalifa Abubakar borom min tibi maxna.
Maame yonen solal Cheikh.
Bilaay Cheikh jox Malik.
Maane dem Xalifa Abubakar borom min tiil maxna.
Waa Sénégal yem leen ci naan soow mi, bañ a jaay nag yi ëpp naa def lu ko boy ardoy jëli nagam borom mi tiibi maxna.
Moome yonen solal Cheikh
Mi jox Malik Malik
dem bay noo Xalifa Abubakar borom min tiil maxna.
Tata Njaay yow ñun gaay Seydi Mbay duñu tooñ foo ñu fekk ñu ngi ree di waxtaane sunu maam booy borom mi ci bi maxna.
Yonen solal Cheikh sax jox Malik Malik dem bay noo Xalifa Abubakar borom min tiil maxna.
Def leen ni mbay doomi garmi la, Maodoy baayam, Roqaya Njaay Lingeer la, góor gi ndar ndar la borom mi ci bi maxna.
Moome yonen solal Cheikh
Mi jox Malik Malik
dem bay noo Xalifa Abubakar borom min tiil maxna.
Defe xalifa yi innal mu ala loxo yi ci baay bay innal mu ala loxo yi ci baay bay innal mu ala xalifatul akbar innal mu ala abay abay ala asgërëm naa bay borom min tiibi maxna.
Innal mu ala
Amay amay amay
ala asgërëm na bay borom min tiil maxna.
Mande Ali boy bay misal sambay naar.
Xalifa yaay dama jaar.
Loxo Ali boy bay misal sambay naar.
Xalifa yaay dama jaar.
Mbay mi ñi laqoon babal yanaan rëtëtët.
Kooku mooy samba.
Góor gi ñi laqoon babal yanaan tiiti.
Kooku mooy sëñ.
Ne la bay si mbay.
Bay si bay la.
Serigne Babacar.
Bay si.
Ana soppay xaalifa. Jóg leen a màggal xaalifa.
Bay si bay la.
Serigne Babacar. Jóg leen a màggal xaalifa.
Bay si bay la.
Loxo yi ci mbay. Ay jënd màggal xaalifa.
Bay si bay la.
Mami Abdou Diop. Def leen nii ci xaalifa.
Bay si bay la.
Soxna Ndagay yow. Def leen nii ci xaalifa.
Bay si bay la.
Serigne Babacar. Ay jañu màggal xaalifa. Def leen nii ci xaalifa. Def leen nii ci xaalifa. Ay jañu màggal xaalifa.
Bay si bay la.
Waa Njóobeen. Def leen nii ci xaalifa.
Bay si bay la.
Waa Njóobeen. Def leen nii ci xaalifa.
Bay si bay la.
Serigne Babacar.
Bay si bay la.
Loxo yi ci mbay. Mam bay si mbay si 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 si yara sambay naari coppati sambay naaro Seydi Mbay.
Cheikh Bay Si.
Mam bay si mbay si bay si mbay si mam bay si mbay si mam bay si mbay si si yara sambay naari coppati sambay naaro Seydi Mbay.
Bay si Bay si Cheikh Bay Si.
Alim yaa ngi ñëpp la jiin. Alim yaa ngi ñëpp la jiin ayibal. Bu leen ko faale ne leen miig ndax dafay wutu tur.
Ni leen xarante ni miig yéen ñëpp déglu ma tuut. Bi o alimakum ma huwa ahsanu dur.
Yow rek yaa woote fii ba ñëpp jóg si fi yow. Ak seeni koom ya fa ñoom te sàkk woo ku la ger.
Xalifa jawoo nga neel tasloo yaakaaru kenn ku la gëm si Maalik. Ku la roy roy na ashaabu rasul ci lu wér.
Sëriñ Modou Gueye ne ka tabaaraka rabbul arshi. E waa Mbour def leen ni si Sëriñ Modou Gueye. Tabaaraka rabbul arshi an si fi haaliki. Laqad qaaba najmul xayri bal samsu saaliki.
Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne kii may way mooy xalifatul xutbi awliya imaamina Abubakrin man kaana yami li naasiki. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne kii may way huwal juudu juudan fil makaarimil muqtada imaamu litri saliki na li maliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne kii may way huwal alimul adlu lazi taarifunahu Abubakrin axlil mada wal madariki. Serigne Modou Gueye ne ba mu demee ñëpp jooy na ko. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Tidiane jooy na Serigne Babacar.
Dëgg la.
Xaadir jooy na Serigne Babacar. Murit jooy na Serigne Babacar. Layen jooy nañ Serigne Babacar. Hadis jooy na ko, alxuraan jooy na ko. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne mboolem xeetu fànni xam-xam yépp jooy nañ Serigne Babacar. Bakkaa diinu wal islaamu wa turxu kulliha bi yawmil madaami jamiil manasiki kazaaka fununul ilmi jumlataha bakkat xadis alqur'ani li rabbil maliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye xadis alqur'ani li rabbil mamaliki. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Seydi Jamila nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Serigne Mansour borom daara yaa nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye Cheikh Tidiane Sy Maktoum a nge ci moom lay ngoy. Ñu ne Serigne Modou Gueye mu ne Babacar Si dem na, waaye def leen nii Al Amina nge ci moom lay ngoy. Pape Malick a nge, Sidi Ahmad a nge, Serigne Mbaye Sy Mansour a nge ci ñoom lay ngoy. Bu duru ka haasi barakallahu jumlatan di xalfu wal xalfu yaa saaki borom bone kaare bi. Ah, bu ko defee sëriñ bi mooy waaj a ñëw ba pare.
16 heures jot na.
16 heures jot na, waaye 16 heures ñu ngi soog a tàmbali.
Ñu kiyee ba 17.